Dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV. Bustaan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.
وأعزني بتلاوة القرآن ثم الصلاة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye di leen baal xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul quraanul karim mi nga xamee ni ñu ngi koy amal tey, moo doon suñu juróomeelu jotaay. Tey nag ñu ngi jàng suuratul bayyina, moom mi nga xamee ni mooy saar bi nga xamee ni boo ko jëlee ci kaw mooy doon 98eelu saar bi ak juróom-ñett. Moom nag Madina la wàcc, ay aaya mu ngi toll ci 8. Kon nag moom li saari Madina yi di wax rek moom lay wax, mooy dogal yi ak mbir yi nga xamee ni xew na ci. Bokk na ci kon ci yi nga xamee ni saar bi da ciy wax, mooy di leeral ni téere yu njëkk ya ak téere alquran bi ñooyam lu mu doon wax, ba alquran indi na loo xam ne sax ñoom indi wuñ ko, ndax alquran moo leen gën a matale. Tukkee ci yónnent ak yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam. Dina wax tamit ci sellal borom bi subhanahu wa taala, waaye tamit dina wax mujjantalu jaam bi nga xamee ni dafa texe ak mujjantalu jaam bi nga xamee ni dafa texe di yépp. Bu duggee ci biir saar bi, incha Allah dana gën a leer. Kon moom saar bi moo nekk noonu, muy tàmbalee kon bismillahi rahmaani rahim, comme ni nga xamee ni danañ ko tàmbalee ci mboolem saar yépp, bismillahi rahmaani rahim, ba mu des suuratul baraa. Borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne bismillahi, ci tur buur bi laay tàmbale sama ak samay jëf, arrahmaani, buur bi nga xam ne moom mooy ay yërëme yërëme de matale kàpp ci àddina, waaye nag arrahim moom mooy ay yërëm ñu ko soob ci àllaaxira. Ba tey daan ko firi ne arrahmaani moom mooy aji xéewal xéewal yi dijj yi, arrahim moom mooy aji xéewal xéewal yi sew yi. Mu ni lam yakku ni nekkutoon alladina gaa yi nga xamee ne kafaru wedd nan min ahli kitaab ci koj téere yi, wal mooy nekkul woon dara rek ci koj téere yi, wal musrikiina ak yéefari, muy ñoom daal mun fakkiina aji fakk lan jëf, mooy aji bañ lan, aji dañtalu lan, xataa taatiyahum ba nga xamee ni dikkal na leen albayinatu, lay yu leer naññ, lay yu bir. Mu ni yéefari ak ñooñ téere yi, mooy ñi nga xamee ne Tawreet dafa wàccoon ci ñoom ak Injiil. Mu ni ñoom kat bañun yonent bi lu dul bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na leen ay lay yu leer naññ. Ndax dañ wax lam yakuni ahlul kufr wal juxuud alladina kafaru billahi wa bi rasulihi summa yubayyinu bi qawli min ahlil kitab wal mushrikin. Fa inna min huna baya, mu ni fa inna min huna bayinaatun tabayyana man hum haulaai al kuffar, ay min al yahudi wal nasara ahlul kitab. Min al mushrikin nag mooy ñi nga xam ne dañ doon jaabu ay xërëm ak ay bant. Mun fekkee na liñ jur mooy mun fasiliina, mu ñuy aji teqale ko woon, muntahina amma hum alayhi min al kufri, ñu àgg nag ci daytalu weddi ba nga xamee ni lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu leen indil ci ay lay yu leer nañ du tax ñu gëm ko. Waaw, te ñoom nag weddu yonent bi loolu bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na leen ci jëmmam, ndax xam na ne Tawraat melal na leen yonent bi, wax leen gàttut, njoolut, guddut, gàttut waaye rëyut, ndawut, leeral leen daal boo waxal leen taaram lépp. Bi mu ñëwee nag ñoom ñu daytalu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñun waxoon ni woon bët yu weex la yor, bët yu wert la yor, nga xam ne loolu daal mooy dëgg-dëgg naa fekk. Waaw, moo tax mu ni kon xatta taatihum, bañul daal lu dul ba mu leen dikkalee albayinat leer nañ. Mu ni kooke nag rasulu ndaw la minallaahi bu tukkee ci Yàlla, yatlu mu ngi jàng nag suxufan téere boo xam mutahharatun bu di buñ laabal la. Mu ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw la loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko yónni. Moom nag andil na leen ab téere boo xam ni munazzahatun anil baatili, mooy lu nu sellal la ci neen, an zahri qalbi, li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam ummiyun laa yaqra wala yaktub. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ab ummiyu la, mooy koo xam ne mënta jàng, mënta liir, mënta bind. Waaw, Qurtubi li mu wax mu ne yaqraw maa tatadammanu suxufa min al maktub yatluha An zahri qalbihi, moom da koy jàng rek ci xolam, la an kitaab, nekkul loo xam ne dañ koy bind nii mu di ko jàng, lu ñuy wàcc ci ab xolam la mu di ko jàng. Ibnu Abbas nag nee na mutahharatun li jublu mooy loo xam ne dañ koo laabal ci ay neen ak sikk ak naafeq akuk réer, loolu lépp téere bi mucc na ci. Bu dee Qataada moom wax le mu ni mutahharatu an baatil mooy lu nu neenal rek, mooy lu nu laabal ci ay neen. Waaw, mu ni def fiihaa nekk na ci biir téere boobee kutubun ay àtte yoo xam ne xayyimatun yu jub la. Mu ne te boo demee ci biir alquranul karim ay àtte nga fa yoo xam ni àtte yu jub la, fiiha ahkaamun qayyimatun laa iwaja fiiha. Waaw, tabayyana al xaq min al baatil, nga xam ne day leeral dëgg ci neen, nga xam fu mu fekk dëgg moom da koy leeral bam leer nañ. Wa maa tafarraqa, waaye nag gaa yooyee teqalikoowun, alladi lu ba nga xam alladina wala wa maa tafarraqa teqalikoowun alladina gaa yooyee wutul kitaab ñi nga xam ñoom lañ joxan téere, illa min baadi lu dul bi nga xamee ne dikkal na leen, wala illa min baadi ma lu dul ginnaaw bi nga xamee ne dikkal na leen, jaa'athum illa min baadi ma lu dul ginnaaw bi nga xamee ne jaa'athum dikkal na leen albayinatu leer lay leer nañ. Kon ñoom gaa yooyee da nekkun woon ñi nga xamee ni dañuy teqalikoo seen biir lu dul bi nga xamee ni rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na leen alquran ju leer nañ ji. Ñoom dañuy dajaloo bu yonent bi teewee dañuy àndandoo bañ ko, waaye nag bu demee ñoom dañuy teqalikoo seen biir. Waaw, comme ni nga gisee réew yi di ko def léegi rek, nga xam ni dañuy àndandoo def bolok xeex benn réew, bu noppee ñoom ñu doonaat ay noon ci seen biir. Kon loolu yàgg na fi. Mu ni waa umiru te diggalee fu leen ñoom seen téere yooyu diggalee fu leen illaa li ya'budullaha lu dul ni jaamu Yàlla, muxlisiina ñuy woy sellal loxoo ñeel ko ak diine jaamu googee. Kon daax mu ni ñoom ahlul kitaab googee nag seen téere yooyu ñu leen joxoon muy injiil ak Tawreet, borom bi subhaanahu wa taala digalu leen foon lu dul ñu jaamu borom bi subhaanahu wa taala te sellal jaamu ga. Waaw, kon wama umiru xaal la, wama umiru te mbir moomu digaluwul leen, digalul leen woon. Waaw, illa li yabudullaha lu dul ñu jaam borom bi subhaanahu wa taala, muxlisiina lahu ñuy woy sellal jaam ga nag, ñuy woy sellal lahu ñeel buur bi ak diini jaamu googee. Waaye nag yemu ci, ñu wax leen ne leen xonafaa, ni ngeen nag jeng wëlis diine bu du dëgg. Waaw, te xam nga boo demee ca sóoratul Baraa su ma juumut du nga fekk ittaxasu axbaarahum wa ruhbaana arbaaba min dunillahi wal masih ibnu Maryam wa ma umiru illa li yaabudu ilahan waxidan. Waaw, nga xamee ni digaluñ leen woon kon lu dul ñu jaamu seen borom bi subhaanahu wa taala. Loolu la waxoon ci aaya ba daal, mu ni ittaxasu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillahi wal masih ibna Maryama wa ma umiru illa li yabudu ilahan waxidan. Mu ni xonafaa ñuy way jeng nag wëlis diine bu du dëgg. Waaw, mooy maa'iliina anil adyaani kulliha ila diinil islaam, ñu jeng wëlis lépp lu dul diinil islaam. Waaye nag mu teg ca ni la wa yuqimu salaata, ni ngeen di taxawal julli, wa yutu sakkaata, ngeen di joxe asaka, wa zaalika lii diinul xayyima mooy diine, wa zaalika loolee diinul xayyima mooy diine ji nga xamee ne moom moo gën a jub. Waaw, kon nag di julli di natt asaka bokk day tax nga nekk ci diine ji nga xam moo gën a jub. Ginnaaw bi nga gëmee Yàlla da ngay julli di natt asaka, aj Màkka, jokk mbokk, yooyu yëpp boo loo ci man rek nga def ko. Mu ne inna alladina gaa yi nga xamee ne kafaru wedd nan min ahli kitaab ci ko téere gi, wal musrikiina ak yéefar yi nga xamee ne dañuy jaamu xërëm, ñoom ñoo mu ne ñoom ñooñee fi naari jahannama ñu ngi ci biir sawara, sawaraw jahannam, xaalidiina fiyaa ñuy waji ñuy aji sax foofee nag. Ulaayka gaa yooyee hum ñoom dong sarol bari at ñoo gën a yées ci mbindeef. Waaye inna alladina amanu gaa yi nga xamee ne gëm nañ nag, wa amilu saalihaat ñu teg ñu toftal te jëf ju baax, ulaayka gaa yooyee hum ñoom xayrul bari at ñoo gën ci mbindeef. Te ñoom ñooy sax jasaa'uhum seenu fay inda rabbihim nekk na seen borom, jannaatu adnin mooy àjjana ju tàndar la, tajri tey daw min tahtiha ci ronam al anhaaru dexee di ñeent, te mu firi woon ko ci suratu Muhammad, xaalidiina ñu yoo beel fiihaa ci àjjana joojee abadan ba faaw. Radiya gërëm na Allahu buur Yàlla xanhu wëlif leen, waradu ñoomit ñu gërëm xanhu wëlif borom bi subhaanahu wa taala. Mu ni zaalika lii liman xasiya ñeel na gaa yi nga xamee ne nag ragaloon nan rabbuhu seen borom. Kon tey loolu moo doonoon suñ saar.
Ñuy ñaan lépp loo xam ne jum na ci, Borom bi subhaanahu wa taala bindal na ko suñ téere yiw, waaye lépp lu ci dëng tamit, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ñu ko, te xam ne matadi doomu aadama rek mën a jàpp. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bustaan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.